Naa la keroog ci bés ba Ibu Njaay ku la tooñoon na ko baal. Waaw, ba ñu rendi xar yoo. Alelelelelele. Man dinaa wéy bis bi, bis bi màgg na, bis bi màgg na.
Salaamaaleykum.
Salaam Kolos. Ñu ziar de.
Yàlla Yàlla nangu ziar.
Sant.
Naka mbir yi?
Gëj a gisee.
Lépp jàmm.
Sant, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Wóor na Yàlla.
So.
Naka tabaski bi?
Tabaski bàyyi nii rek.
Ah, ba lépp jàmm.
Lépp jàmm, baal ñàkk.
Baal nañu, baal.
Baal ñu, baal ñu.
Yàlla ñu Yàlla boole baal.
Amiin, amiin, teew koy déwén.
Ak saa yëpp.
So.
Sant bu baax a baax.
Nag ma seet si.
Wóor na Yàlla.
Yow bisimilah, jàll si.
Jërëjëf.
Bisimilah.
Jaajëf. Merci.
Ousseynou Ndiaye ngir màggal bés bee.
Ndaanaan bi nga doon et tout, ah, ak comédien bi en plus, loolu tamit dafa bokk ci sa carrière. Bi nga demee si jumaa ji, amoo woon jafe-jafe boobu par rapport ak ñi nga doon
Waaw, surtout nag, surtout. Parce que xaw naa fay créer tuuti embouteillage quoi. Mais après comprendre nañ ni ci làmb la, xale la, métier la, du fo quoi. Après comprendre nañ, dalal nañ xale yi, xale yi guy gi guy gi ma leen dal leen parce que xam nga li àndut ak julli. Après bi ñu paree tamit ñu topp suma oto ma dawal ñëw, mais sant Yàlla rek parce que mënoon nañoo defee leneen, mais comme que noonu lañu ko defee rek, sant Yàlla, di jégalu ñëpp nag, di profité di jégalu ñëpp, ñi ma doon ñaanal ñëpp ak ñi may ñaanal ñëpp, ñi may ñaanal te gisuma leen tamit, di jégalu ñëpp, waaw, di leen baal àq.
Bi nga xamante ne jóge nga ci jumaa ji, da nga def directement sa kër wala dafa am foo jaar?
Sama yoon du gaaw parce que sama yoon tey su ma départoon nii rek dinaa def lu su ma bëggee def une heure de temps naa def 4 heures de temps parce que ku ne soo ko nuyu rek day mer, te ku ne boo tegul sa tànk wax ak moom day mer, te loolu lañ am ci yow quoi, parce que da ngay bëre ñuy sonn, ngay bëre ñuy sonn, xam nga, di def ci yow loo xam ne nii, xam nga, faaw nga jël sa temps nuyu leen benn par benn, même bu dul ñëpp sax, mais nga xaaj ko quoi, nuyu leen benn par benn parce que loolu ak làmb ak àdduna ñoo ànd.
Dañuy gis ne nit ñi dañuy taamu ay tabaski yi di sol ay bazin, ah, ganila ak yooyu, yow nga ñëw génn fii.
Bon, xam nga booy seet l'observateur, maa ngi doon wax waa ji di woo ma ne ma lan ngay tabaskee, ma ne ko man yëre bu 700 laa jënd. Mètre 700 quoi, mais du yëre bi du 700, mais mètre 700. Mais xam nga moi je suis naturel, xam nga lii weddi gis bëkku ci, maa ngi nii ak télévision ak direct. Mais mètre 700 bi dafa valeur quoi. Bi maanaam su ma ko solee dañ xam ne man sol naa yëre bu baax. Mais tamit taamu ma ci yëre boo xam ne su ma ko solee ñu topp ci man wala dinañ la gis te duñ ko mën a sol affaire yooyu tout ça. Man dama bëgg chaque jour du naturel quoi. Te yow loolu laay jëfee quoi, moo tax ma jënd yëre bi ñaw ko ñaw bu simple, julli ji ñëwaat.
Tabaski dañ ciy tàmm ay affaire lakk yàpp ak yooyu, ndax yow préféré nga lakk wala añ bi nga xam te ne moom lañ teg ci bëccëg bi sànq?
Lakk bi ci lay gën a rey suma bopp quoi, parce que suma yaay dafa am lu ma ciy bàyyil spécial à côté quoi. Waaw, benn tànk boobu noonu spécial lay dóor quoi. Moo tax su mu ñëwee rek du ma mën a añ quoi. Après lakk ak reer daal laay def, lakk ak reer. Waaw, parce que boo ko boolee rek jënd naa gazelle kii sax pour suma fëree, mais da ngay waaru quoi, moo tax.
Guy gi mbër la mu xoromu, waaye guy gi tamit mbër la boo xamante ne bu amee adversaire am da koy offensé ak yooyu. Est-ce que sa adversaire yi nga doon bëree te nga xamante ne ci wàllu signature contrat woo dëkkante bi metti woon na et tout, ndax ñooñu ci bis bu benn tey ji woo nga leen baalu leen ak?
Mënu ma cee woo kenn nag parce que lamb cadre lamb lañ nekk, mais kenn kanamu guy gi moom boo jëlee avance am di nga xam ne jël nga avance, mais bu jàllee jàll na. Maa ngi baalu ñëpp ak ñëpp ñoo xam ne bëri naa ak ñoom, wax leen loo xam ne yëgu moo ko te ñaaw na si ñoom, maa leen baalu ak képp koo xam ni guy gi mës naa toog yow signature contrat wax la loo xam ne nii metti na la, maa lay baalu ak, surtout ki ma mujj bëri la muy Basoka, di ko baalu ak, di ko ñaanal Yàlla carrière am mu gën a kawe ci carrière am, ma jiitu ko tuuti nag quoi, mu gën a kawe, mu topp sama ginnaaw. Après léegi bu amaatee combat Yàlla may ko ndam quoi, ku mu bokkal suma équipe, di baalu ñëpp ak Sénégal gi yëpp vraiment.
Xam nga yow su fekkente ne da ngaa bëre ak ñoom mu jeex, mbir mi jeex na, nee nga ki ngay ñaanal nga ne mu am succès, mais yaa koy jiitu tuuti.
Waaw, parce que dimbal lañ fekk loxoy borom, du ma ne Basoka Yàlla na ko Yàlla dimbali rek, Yàlla bàyyi ma, mais nag Yàlla na ko Yàlla dimbali, Yàlla dimbali ma, mais bu carrière am di kawe man ma kawe, moom mu topp sama ginnaaw tuuti quoi, mu gën a kawe, loolu laay ñaan parce que maa ko daan. Oui.
Fi mu toll mel ne lekk nga avance jàmbur.
Comme que Yàlla may na ma ñaari combat, damay entraîné di xaar rek comme ni ma ko defee, moo defee ko rek, Yàlla may ko ci ndam. C'est le laser, c'est combat n'est pas diis, du diis ci man quoi, c'est le laser. Mu ñëw rek ñu def ni ñoon defoon, daan dem ñib bu soobee suñu borom.
Ngoon gi, ngoon maa bi comme ni koy waxee, copains yi ñoo la ñëwoon seet si wala ñen ñoo fi faral di ñëw?
Tout le temps day am embouteillage, c'est parce que man maa ko ñoddi quoi, maa ñoddi affaire de lamb, affaire de siiw, moo tax tout le temps day am embouteillage. Mun ñàkk nag, comme que noonu lay demee rek, embouteillage bi noonu lay demee rek, dañ ko sant Yàlla. Mënoon na am embouteillage beneen noo xam du neexeen suñu borom, du neexee tamit ñiy seetaan, mais comme que noonu lay demee, sant Yàlla. Ku fi ñëw dinañ la dalal, suñu yoree loo xam dañ la koy jox pour nga ñaan ñu ko ñu dimbali, dañ lay dimbali. Su fekkee da ñëw éviter programme bu ñu mën a ñëw, dinañ ñëw. Bu dee leneen tamit nga ñu soxlaa, nga waxtaan ak Nas, Nas waxtaan ak man, comme ni ma la ko waxoon sànq rek, ñu doog a ñëw quoi.
Bu dul jour combat sax, dafa mel ne da ngeen di faral di sangu di diw même sans combat, parce que dafa mel ne kawaru xar yi ñu ngi takk sa yaram ba tey.
Ñun dañuy naan defar rek nga def, bàyyil nga bàyyi. Ñun saa bu ñu xëyee dañu naan defal lii, sangoo lii, defal lii, defal lii nga def, parce que tamit mystique moo fi nekk. Boo ko gëmul rek ñu jëlee la fi, parce que di nga am ñoo xam ne dañuy jug uniquement pour jëlee la fi, bañ nga tekki dara. Mais nag am na loo xam ni ñun dañ koy jaral jug suñu bopp, duñ def kenn lu bon, mais dañuy jug suñu bopp di ñaanlu, di wut muslaay, parce que loolu jamono yonente bi la woon. Ñaan lu mënul ñàkk, jàmb xooj ñaan sangoo mënul ñàkk. Man moom dama ko bëgg moom, waaw vraiment.
Mbala bokk na ci seen mbir. Mu mel ne tey boo joué wul théâtre tamit mel na ne yaa ngi koy jege.
Su ma ñëwee ci biir làmb, dafa am amateur yoo xam ne jatu guy gi moo leen fi indi, am ñoo xam ni soowu guy gi, fecc guy gi, am ñoo xam ni fugg guy gi moo leen indi. Te loolu moi je suis naturel, loolu su du ma tirisé, dafa nekk ci man. Jamono ma ko bàyyi rek bàyyi làmb. Loolu nag la gars yi di jàpp def ni man comédien la wala su may moo français, su may français man noonu laa ko centré. Man sama deux bi sax jeexaluma ko di taqale, maa ngi envoyé message, di lire ay message. Français nu ma ko centré noonu laa koy waxee, noo ko waxee ma déggee ko tontu la ko, soo déggee baax na, boo déggul ñu seeti keneen ku ko dégg. Jéem ma sax kiyaat leneen, man noonu laay dundee, noppal suma àdduna. Voilà, moo tax nag dañuy jaawale comédien ak kii def fulla pour bégal amateur. Man bis bu arbitre sifflé, lamb jëpp mun naa ree, mais seetal samay combat, bis bu arbitre sifflé doo gis samay bëñ.
Quelques mots en français avant de partir.
Waaw, mais quelques mots en français, c'est Gouye Gui, c'est le futur champion. C'est la salut toutes les populations Sénégal, c'est le Tabaski, fête de Tabaski, quel mon Dieu qui est arrivé, qu'il a déwénati, c'est parce que mon Dieu qu'il a donné fekke, Inch'Allah, qu'il a donné longtemps, longtemps, longtemps de Tabaski, de fekke, de balo aka, de toutes les populations Sénégal, Gouye Gui te balu tout aka, ce n'est pas contre ça, un jeune n'est pas bal aka, tout de bal aka, Inch'Allah, quoi, vraiment. Ok, ñun mooy ñëpp gars kontaan nañ.
Xam naa man moom doo ma seet si.
Loolu la seet yow sama waay yow, su ma seetee ci rajo bi lay xalaat.
Tabaski jotee waaw ba nu rendi xar ya ba ñëpp ñaanalante, keroog ca bés ba ku la tooñoon na ko baal. Man fonk naa la, man fonk naa la, Ibu, man fonk naa la. Keroog ca bés ba Ibu Njaay ku la tooñoon na ko baal. Waaw ba nu rendi xar ya. Alelelelelele. Man dinaa wéy bis bi, bis bi màgg na, bis bi màgg na, Ouzin, man fonk naa la.
Salaamaaleykum. Ndeye Gueye.
Ça va?
Maa ngi lay bëggee.
Ziar naa la.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Baal ma àq waay.
Yal naa la baal ma.
Yàlla Yàlla boole baal.
Amiin, amiin, sëñ bi ñu ngi ziar.
Déwén yu bare bare. Egsi.
Kata.
Egsi.
Jërëjëf.